Ak li mu doon ci làmb ji yëpp ñoo présent woon, muy papam ak Balla Gaye 1. Tey ñu gis ni seen absence, mais ñu gis aussi état de forme Balla Gaye. Tey ñoo xam ne ni sax enjoy ñu làmb, mais sport de combat ku ko gis bu mbër simmee ko war nga xam ne kii mi ngi ak ay entraînement wala nekku ca. Ñu gis sonn boobu noonu ba Bombardier démb ne bu amee lu mu koy conseillé, nee na day dem defaru jiwaat parce que dafa gaaw a sonn, te loolu moom 36 ans mënul accepter loolu ci mbër.
Waaw, xam nga li ñu naan montre yu baax yëpp bokk heure, jàngat bi benn la. Balla du hasard mu am coow li mu am ak mbooloo mi muy drainer. Bokk na ci mbëru askan yi. Ñi nga xam ne bu jógee làmb jóg, moom làmb soxla ko. Mais keroog li mu indi dafa des, dafa concentré rek ci mystique bi. Te sëriñ si am nañu ay doom ak i jarbaat, ay million ku nekk bëgg. Ak mbër yi na ci yow rek. Bu sa mbër jeexee nga dem witi leneen. Ginnaaw moom xale nag day defar waat. Yokk ay entraînement, yokk taxawaayam. Xam nga ñaari nit léeg-léeg ñu wecc fukki nit. Du mbooloo mu bari mu la dal. Te keroog gis naa encadrement, gis naa ci pëccëxoo. Ndax ku ne dugal loxoom, loolu lépp baax na. Mais làmb dafa fiir. Foog ñu am koo xamante ne nii day taxaw ne yem leen fii, ñu yem fa. Gis nañ fa pëccëxoo, mais ñoom ñëpp yéene la ñu am. Mais li am solo mooy ki yëkkati alalam dem witi sëriñ, kooku jërëjëf rek la ko Balla Gaye mën a wax ak ku bëgg Balla Gaye. Man li ëpp ci li may conseil mbër mooy ci wàllu entraînement. Contact dañu gis ne doyul, te man dama gis ñu bokk ak écurie Biñ leen di wootaa, biñ leen di woowaat, ñu toog di jooy.
di jooy loolu.
Te lañ doon wax mooy gisuñu ko saal, ñëwul entraîné, ñëwul contact si.
Loolu est-ce que yoon la?
Non, jaaduwul. Mais damay joxaat raison. Toujours ma ne mbëru mag du dundal écurie. Ku siiw ne maa ngi sama ruq, te ruq bi defu la li nga doon. Am xarit yu bees, ay xaritu VIP comme ñoom niñ koy waxee. Te làmb tëddeewul noonu de. Làmb dafa am ay bagages yu boppam. Làmb dafa am ay bagages yu boppam. Boo jëlee combat da ngay lëlu, mbër mbër lay àndal. Bu sa làmb jeexee nga ànd ak say xarit comme li ngeen wax enjoy, yaa xam. Mais boo nee ci combat mel ni ku xëy di liggéey, charte fa ngay liggéey lam tënk rek ne ca. Mbër boo amee combat da ngay ànd ak ay xarit, say xarit yu mbër. Su ngeen toogee di waxtaan ci làmb rek ngeen di waxtaan. Léeg-léeg ngeen di waxtaan ba mu yàgg sax jor sàkk jor sànnantey korpeñ bëre fa. Ndax buñ toogee lu daan mbër rek la ñuy waxtaane, diw su ma ko jàppee ci sa combat la ñuy waxtaan wala sa adversaire ak takkusaan gi nga am. Mais en général buñ siwee dañu am xarit yu bees di waxtaan ci làmb dafa fiir. Balla Gaye ku ne xam na ne daaw la xaar. Bu arbitre bi sifflé bu libéré nit ñi. Tey su demee ba arbitre bi sifflé, mu toog di calculer taxaw benn place. Balla bu la mosaan xob ñaari yoon, ñëwoo mu fekk la fa.
Jële ërtëgër.
Buy daan daan ci fula, buy daan daanu ci fula. Mais da ci am loo xamante ne nii entraînement bu doy mooy tax nga am courage yu def ko.
Loolu sa bopp.
Benn instant xool na mbooloo mi, mënatu la wanteer kombaam, te leer na ko ne parewul à 100%. Mu géré ba mu jeexee noonu ci décision arbitrale. Mais fi nit ñi réclamer mooy erreur arbitrage am na fa. Arbitre bi sifflé na te période boobu action bi ci biir la commencé.
Te loolu ci en tant que amateur père, loolu noonu victoire la parce que ci biir la commencé génn ci biti.
Waaw, mais boo léegi nag li ñuy xoolaat mooy ñoom bu ñu xoolaatee wane ne ci action bi arbitre di sifflé booba dara amagul. Su boobaa mën nañ ne arbitre bi juumul. Mais bu fekkee bi mu koy doog a jël génn nañ premier saako bi ba ne ci beneen zone bi avant ci diggante ñaari saako yi. Bu dee foofa la action commencé, arbitre sifflé foofu même ak jël boo daan jël doo am. Léegi nag problème fi nit ñi mooy dañ ne action bi ci biir la commencé. Kon daa waroon a bàyyi, kon warul sifflé. Kon warul sifflé, da war a bàyyi mu jàll. Arbitre warul sifflé nag moom loolu beneen affaire la. Ñoom nañ dañ bind recours, mais loolu sax bëri na lu ma ci xam lu ci règlement wax. Mais li am solo daal mooy nit ñi dañu ne action ci biir la commencé, kon dañoo waroon a bàyyi mu jàll. Mais bu loolu lépp jàllee, défaite défaite la rek. Bombardier am na victoire, ñu ngi koy félicité, mi ngi waajal Eumeu Sène comme ni ko Gaston waxee pour le 27 mars. Mais Balla Gaye la ñuy wax, keroog na mu def stade ba, duy stade ba mu fees del, boo sànnee mbaatu mu tàkk.
C'est parce que dafa gëj a bëre, plus de 3 ans bëriwul.
No géejawaay am ci moom kii rek ndax combat yi mi ngi bëgg a yàgg. Ndax li dal nit ñee ko dal, mbas mi la, Covid bi. Mais avance yi mi ngi bëgg a yàgg ci moom. Mais mbër moo commencé comme ni nga ko waxee 3 ans nga yor ay avance, ñu cumuler la ay avance ba mu doon ñeenti avance.
Kon kooku mbër mun am yaakaar la. Ndax Balla moo toll noonu ci làmb. Mais pour yaakaar yi waa Géejawaay yooyu tas, gis naa mbooloo mi discipliné, mais li koy waral mooy Balla du gan ci làmb.
Déedéet.
Par rapport ak ay ñoom Siteu, ay Ama Baldé, ñoom dañuy am public jeune, ay supporters xale lañ yor. Seen deret day tàng. Mais Balla Gaye keroog la fa jot a am, c'est à saluer, dañ koy rafetlu.
Jàmm rek a fa xew image bi.
Ndax histoire amu fa. Dammuñu ay chaise. Am na yeneen mbëri nag nañ copier ci loolu seeni fans.
Seeni fans, waaw.
Ndax loo def ginnaaw ba léegi ci mbaggu mbër mi lay dal. Kon nañ defaraat seen toogaay.
Dëgg la.
Même li ñuy am lu leen naqari, dañoo toog di jooy. Ñeneen ñi lii du yoon, yi ci des naan kontagul. Te Balla Gaye li ma koy conseillé mooy turandoom moom Balla Gaye doomu xol la ci moom. Bi muy génn àdduna dañ ne dafa jëlaat école de lutte bi dénk ko. Même bu mënul di ñëw ca école ba toujours, nay def semaine bu jot mu ñëw fa ñaari yoon su mënta ñàkk di contact, préparer combat, préparer waale combat xale ya am combat.
Xam na day gëstu mu ñëw fa.
Bu ñu amee combat bu leen mën a dimbale ci moyen def ko. Bu leen mënee bu mënta ñëw stade ndax ay combat am mu yendu seen kër. Bañ bam tàggoo dem stade mu ñaanal leen. Loolu am na solo ndax nag fa la déggee daal yi. Balla Gaye 1 yal na ko Yàlla yërëm.
Amiin.
Mais benn xale siiwul mu ànd ak yow. Comme li may wax sama bopp rek, man benn xale siiwul ma ànd ak yow. Ku ci ne damay ànd ak yow bi nga doonagul dara.
Doonagul dara.
Succès amul, xaalis amul, tàccu amul. Moo tax su ma la bëggee wax dëgg dama la koy wax. Ndax succès indiwu ma. Dama ànd ak yow bi nga doonagul dara. Te Balla Gaye noonu la tàggatee ay turandoom ak ñeneen. Ñi mel ni ñoom ban dégg daal yi. Mais Balla Gaye 2 daal mbër la moo xam ne mbëru askan wi la. Amatul droit di def yenn erreur yi. Bañuñu mu daanu. Mais entraîné woo mu am faay. Ñu ne dem na UNICEF si ñaari yoon. Nañ toog fii. Man tukki bi leen rek laa ci d'accord. Léeg-léeg sa kër mbooloo ma fay dajaloo. Te loolu man nga am fi foo xam ne di nga fa mën a làqu.
Sa état d'esprit waaye.
Noppal, waaw.
Mais làmb fii la am. Yow nooy tukkee dem ñaari yoon INSEPS de Paris, say coach naan li nga entraîné, mais bi nga sumee ko ñépp ne amoo entraînement. Kon am na lu ci des.
Ñëw def.
Nañ toog fii di entraîné. Suba di nga def musculation, bu ngoonee nga dem xale yi ëmb la.
Contact.
Ngeen contact. Jàppante làmb ja bëri rek fa am. Mbër mu la ëpp lu muy contact moo la gën a jafee daan, saa wu bëree la jee mu lijjanti ko. Balla Gaye mi ngi waajal yeneen i combat, Bombardier mi ngi waajal digganteem ak Eumeu Sène, mais daal dimanche samedi làmb gañe na, wane waan na beneen xar kanam.
Wane na beneen xar kanam.
Gis naa it service d'ordre bi, maa ngi kontaan ci ñoom. Ndax xale yi bu ñu masaan jéem a dugg mënuñoo dugg. Dañuy xajamal di yàq scooter yi jaamur, di toj oto jaamur yi.
Ak oto jàmbur yi.
Mais bii police mayu leen loolu.
Déedéet, déedéet.
Te avant ñuy dugg péchiman yaa ngi fa fees del dégager leen.
Tel, dëgg la.
Lii nag su amee mais duñ tudd agression.
Déedéet.
Ñi gàmmoo ngi raas dem bokkuñu.
Dëgg la.
Comme la ma waxoon ba mbër yu bëri di ko rafetlu, làmb ju am Pikine ñu agressé nit Cambérène, lu ci yoonu làmb.
Waaw.
Mais dañ koy jiiñ làmb ndax ñoo waral bés bi. Mais tey nag bi nga xamante ne nii promoteur bi organisé moom sécurité wu événement bi la gérer. Mais sécurité nit ñeneen ñi loolu état la war.
Yeneen quartier.
Loolu état la war. Kon secteur bu ne maire autorité yi dafa ne su loolu amee nañ génne police yi.
Léegi violence bi jeex.
Ñu rassuré. Bu ko defee violence du am.
Violence du am, dëgg la.
Malfaiteur yëpp ñu jëlee leen fi. Donte kenn encouragé wu ko, kenn encouragé wu ko.
Évidemment.
Mais daal Balla Gaye bu bëggee dellusiwaat na sóor ñi ko bëgg.
Dëgg la.
Ndax moom nit ñi dañ koo bëgg.
Dañ koo bëgg.
Boo seetee niñ mel ci moom. Rakk ji ndaanaan la. Sa Thiès ku ne xam ne mbër kaamil la.
Mbër kaamil.
Mais lii topp Balla Gaye topp ko ci nit.
Déedéet.
Déedéet, déedéet.
Te mbër kaamil la.
Mbër kaamil.
Loolu nag jagle la ku nekk la Yàlla defal.
Dëgg la.
Mais daal xale la boo xamante ne làmba ko soxla, mi ngi ki avance. Même bu yorutoon avance dañ koy wax defarul dellusiwaat, rawatina mu yor ay avance di ko waajal.
Na defaru.
Di ko waajal, dëgg.
Ndax dese na moo Boy Niang, dese moo Eumeu Sène, dese moo Gris Bordeaux.
Évidemment. Gora, ñu ñëw ci làmb ji samedi aussi, ñu gis stade bi, gis Bombardier moom tàmm na di ñëw stade. Benn adversaire diw ko ba mu fees. Mais état d'esprit Bombardier ak non violence bi muy promouvoir bu mu nekkee ci làmb ji ba tey, mosuñu dégg moom moo def li wala moom moo wax. Te gis nga ci face to face yëpp day taxaw ak Balla wax kafoore, moom noonu la mel ci fair play boobu noonu.
Kafoore.
Tey mu gën a nekk kii mbër boo xamante ne war na dem retraite, mu wonewaat exemple boobu. Yow lan ngay wax ak nan nga gisee Bombardier bii nii?
Waaw, Bombardier moom vraiment dafa jar a jaajëfal parce que image am toujours mu ngi koy garder et puis toujours mu ngi wane tamit ni leader la, parce que tey yaakaar naa génération am, comme ni ko Père Max waxee, booy xool ñoom Mohamed Ndao Tyson ñoo fi nekk noonu, ñoom Baboy, ñoom Yékini, Ba ci ñoom Moustapha Gueye, ñoo ñëpp tey ji nii bàyyi nañu làmb, mais moom moo fi des tey ji ci génération.
Yékini.
Mais gis nañ toujours rek day taxaw taxawaay leader, et puis bu waxee rek nga naw ko ci ku mën communication, te loolu muy communiquer aussi loolu lay appliquer bu ñëwee ci bisu làmb ji. Parce que gis nañ comme ni ma ko waxee sànq, li mu def bi mu daanee Balla Gaye ci ginnaaw saaku yi, mënoon na génn sàq dem, mais dafa ñëwaat taxawaat bëre, parce que xam na ni moom exemple la moment bi dafa war a joxe exemple pour ay rakam, joxewaat tamit làmb image bu rafet. Loolu aussi tamit vraiment c'est à saluer, parce que nit la boo xamante ni nit bu responsable la, leader la aussi tamit, te mu ngi koy doxee di ko waxee. Gis nga signature yi mook Balla Gaye, toujours day foo day ree, même bi Balla Gaye di génnee téléphone am di.